Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum Baol Com, maa leen ziar di leen bëgg. Waaw, ñun gouvernement bi gis nañ démb liste bi, mais am na yoo xam ne normal na, rafetlu nañ ko, mais am na yoo xamante ne bii comprendre ñu nu mu demee quoi. Genre dañu mel ni dañoo gis ay maam fal nit comme si que maam daf la neex pour nga fal ko quoi. Amadou Ba xaaruñu ko woon si gouvernement bu bees bii nii.
Oui, man di ko rafetlu bu baax parce que Macky Sall moom pour man dafa defaraat ay entourage am quoi, parce que instant bi dëkk bi compliqué na compliqué boo xamante ne bi xam nga il fallait que ñu jéem a xoolaat bagage yi, xam nga jéemaat xoolaat faay yi ñu réglé ko quoi, c'est ça quoi, pour man c'est normal quoi.
Waaw, fal na gouvernement bu bees, donc am na ñu koy rafetlu, am na tamit ñoo xamante ni tamit d'accorduñ ci, parce que loolu mooy Sénégal. Li état bi di def ak li peuple bi di soxla du doon benn, parce que ci suñu jàngat, suñu xel mu gàtt, Macky Sall li ñu naan intérêt personnel, loolu daf ko xaw a dund, parce que munoo ne kii damay nekkal fii, ma nekkal ko fii, su ma gañalul fii dama koy folli, poste bi ma ko jox dama koy dindi. Loolu baaxut, njiit du doxee noonu.
Mais ñu doon gis foofu noonu, man dañoo bëgg ñun maam ni ñu koy fal, ñu fal ko ci compétence am, mais dana gis Dame Diop dañ ko wàcce ngir genre Kër Cheikh mu ñu fi am ay gagné élection yi, deux élections yi passé yëpp gagné wu ko. Ñun loolu lañ gis, mais compétence la ci li muy liggéey. Ministre bu ñu ko joxoon mi ngi koy développé, dëkk yi mi ngi am ay emploi normal. Ñun loolu lañ gis moo tax ñu dindi ko ci poste bu ñu ko joxoon, mais du leneen.
Waaw, Dame Diop pour ma xam nga nit ku nekk da ngay maanaam da ngay yéene koo xam ne nii da ngaa bokk ak moom, da nga koy yéene lu baax. Mais Dame Diop maanaam moom bu fekkoon moom defoon na li mu waroon def dëgg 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 dëgg, benn jeune Diourbel lu sonn, benn jeune Diourbel. Man nag yéene wu ma ko li ko dal nii, bu ma sañoon da koy falaat leneen sax mu nekk si liggéeyam. Mais bu maanaam bu moom bu defoon li mu war a def dëgg dëgg, benn jeune Diourbel sonn. Fii am na jeune Diourbel dafa Diourbel lan moo ko rey? Jeunes yëpp dañoo génn, jeunes yëpp, amul benn jeune bu fi nekk, jeunes yëpp a génn dem seen dëkk. Te alors que waroon na noo mën a dimbale jeunes yi ñu toog liggéey fii nii, am fi leen fi am. Mais instant yi jeunes yëpp a génn, ñii ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi Gambie, ñii ñi ngi feneen.
Oui, Dame Diop moom mooy li ma si wax si benn côté moom mooy c'est-à-dire que moom li mu war a def la defutoon pour man si côté ministre am, parce que ministre dafa am lu war a mën a comporté woo ak goxam ak dëkkam, mais loolu lépp apporté wu si dara. Mais man moom c'est-à-dire gaa na ko Yàlla dimbali wàll mu amaat benn position boo xam ne moo gën si moom incha allah.
Dame Diop doomu Njaareem la, gaa may nañ ko sens pour mu liggéey Diourbel. Peut-être am na lu mu liggéey, mais kenn mënul matale lépp. Donc élection ñëw na, am na nu mu demee, Macky Sall wàcce ko, comprendre nga? Kon loolu day mel ni tey intérêt personnel lay doon, boo ma gañalul fii dama lay wàcce, te noonu réew du ko doxee. Réew da ngay xool ñi nga xamante ni carrément tey bëgg nañ réew mi, ñu ngi liggéey réew mi carrément, nga xëcc leen téye leen, comprendre nga? Donte sax même boo gañewut sax, xamal ni ñuy jàmbaar lan, ñu ngi liggéey, nga téye leen. Soit boo leen jëlee ci poste bi ne nga jox leen beneen poste boo xamante ni dañ ko mën a doxal. Loolu mooy Sénégal, ñun loolu lañ soxla.
Non, Fatou Diané man ñun comprendre ñu ñun lu tax ñu fal Fatou Diané ministre boobu noonu, parce que Fatou Diané 2 mois yi wala 3 mois yi la fi tàmbalee def benn social genre yooyu noonu, après ñu falal ñu Fatou Diané. Ñun ñu Fatou Diané, ñun waa Kër Cheikh sax ñun xamuñu Fatou Diané. Man fii laa juddoo, fii laa yoroo, mais xaw ma koy Fatou Diané. Waaw, gisuma ko ci sport bu Diourbel, gisuma ko ci yenn mouvement yi affaire actuelle yi Diourbel yi dox yoo xamante ni maa ngi ko ciy gis.
Ministre de la femme, non, kooku man moom xaw ma ko bu baax, kooku xaw ma ko bu baax quoi, mais moom jàmbaar la. Damay dégg ay lu muy def ak yooyu, ay baax baax yu muy def fii ak yooyu noonu, moom jàmbaar la. Maa ngi ko ñaanal rek, maa ngi ko ñaanal mu góorgóorlu bu baax a baax, tam bañ a toppandoo ñi nga xam ne nii dañuy nekk si gouvernement bi pour xool luñ si sàcc wala xool luñ ronk. Loolu amul njëriñ. Buñ ko falee pour mu liggéey, na liggéey te mu dimbale ay jeunes Diourbel, jeune ndax Diourbel ñoo ko def li mu doon. Ginnaaw Yàlla, Diourbel ñoo ko def li mu doon, na dimbale jeune Diourbel yëpp, ñu dimbale leen ñu liggéey normal, dimbale seen waajur yi.
Oui, c'est normal parce que Fatou Diané ku am talent la tamit, ku gëm boppam la, parce que dafa ñëw imposer boppam, xam nga, def li mu war a def tamit, c'est normal quoi, oui.
Waaw, le ministre Fatou Diané, Yàlla dogal na nag kooku man miinu ma ko, donc man munu ma wax ci kooku parce que man miinu ma ko daal. Maa ngi dégg ay qualité am ñu koy wax nag, mais nit ki da ngay wax ci ki nga xamante ni carrément xam nga ko.
C'est normal, mais que Matar Ba def na li mu war a def. Pour man war na mën a indiwaat benn changement, ñu xoolaat beneen xam beneen, waaw, ñu xoolaat leneen daal pour man. C'est ça quoi, parce que Matar Ba def na li mu war a def yëpp. C'est ça quoi, ñu bàyyi ko mu xoolaat leneen, ñu indiwaat keneen tamit mu xool lan la, waaw, man-manam daal, c'est ça.
Di wax ne ñun moom ay jeunes lañ quoi, te dañoo bokk si réew mi, mooy loolu quoi. Te buñ gisee loo xam ne nii doxut suñu réew, daf ñuy metti quoi, daf ñuy metti. Am na loo xam ne nii dafa naayisut, parce que ko xam ne Matar Ba moom liggéeykat la, liggéeykat la. Amul benn ministre bu ñuy jig bu gën a bu moy ko moom. Ministre yi fi jaar yëpp defuñu fi dara. Ministre des sports yi fi jaar yëpp lekk suñu xaalis lañ fi nekkee, mooy loolu. Buñ leen joxee pour ñu defar ay stade, ñu lekk suñu xaalis, duñ ñu jariñ tous. Kii nag digg na liggéey, liggéey indi ñu Coupe d'Afrique, lu nekk mooy ñu ko yóbbu ñu mondial ñaari yoon. Am na loo xam ne dafa naay sut. Macky Sall li mu def du yoon. Da ko waroon bàyyi mu dem liggéey, dem mondial liggéey, mën na am sax mu nekkaat chance am. Am na loo xam ne dafa naay sut. Comme fal kenn xamu ko, xam amu kenn xamul lu mu mën a indi Sénégal wala dara. Kenn xamu ko, kenn xamul fu kenn xamul ne sax na mas naa yor ASC wala mu yor ab kii wala mu yor ab équipe championnat. Dafa am loo xam ne dafa naay sut. Macky Sall na bàyyi nit ñi nga xam ne dañuy liggéey, mu leen jël di leen yóbbu au frigo. Na bàyyi loolu. Ñi war a liggéey na leen bàyyi ñu liggéey, ñu liggéey ñu mu teg leen nele. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci gouvernement bi di sàcc ay alalu askan wi dong lañ fa nekkee, liggéey ñu def ñu dara.
Mais Matar Ba xaaruñu ko woon pour mu dindi poste bi mu nekkoon, parce que poste bi mu nekkoon, xam nga, def na li mu waroon def lépp. Am na ay projet yu bees yu mu waroon a defar, ay stade yoo xam ne bii amoon na ay Diourbel ak yenn dëkk yi, ay Demba Diop, mi ngi woon si ay travaux normal, mais dañ xëy xëy gis mu dindi ko, kenn xamul lan moo tax pour moom mu dañ, comprendre ñu quoi.
Si dëgg la, waruñu ko woon folli, parce que boo xoolee tey équipe nationale, boo xoolee même ba ci basket bi, boo xoolee ñu ngi def ay preuve, comprendre nga. Coupe d'Afrique ñu ngi nii jël ko, ñu ngi nekk champion d'Afrique ba pare ñu ngi qualifié coupe du monde. Kon loolu du lu ndaw. Te xoolal ñaata équipe Afrique tey ñoom ñoo bëggoon qualifié, ñoo bëggoon dem coupe du monde, mënuñu ko. Ñaata équipe africain ñoo doon xëccoo coupe d'Afrique? Ah, ñun Yàlla dogal tey ñu jël ko ci suñu njàmbaar ak suñu ndimbalul Yàlla, comprendre nga. Kon donc loolu noonu doo ko am ba pare nga jël nga ne da ngay def changement, loolu mënta nekk, mënta nekk, parce que nit ki li ngay def mu lay jik, comprendre nga, da ngay continuer ci loolu ba ngay gis loo xamante ni carrément mënutoo cee wéy, nga door a def changement. Mais li mu def nii waru woon def, xaw ma nag lu ko ci dugal quoi, mais jàllut daal, mënoon na ko bàyyi noonu.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.